Kii ñu jàkkaar lool mooy Serigne Souhaïbou Fall Baye Fall, di doom ci Serigne Modou Aminta. Sëñ Saliou Mbacké yar ko, mu nekk sun magum taalibe, nekk sun jëwrin. Ñu bëggoon koo jox kàddu gi mu wax ci lii nga xam ne moo ñu fi dajale fi mbooloom kër Serigne Saliou Mbacké gépp, di social Majmahun Nurayni, dimbalante gi nga xam ne nii doo ngay tërbiyee Serigne Saliou Mbacké yi yëkkati nañ ko, fas yéene koo dimbalante ci ñi nga xam ne nii yeyoo nañ ndimbal ci sunu biir. Léegi ñoo ngi jox sëñ sa Souhaïbou Fall kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki taalibe, yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di sant Yàlla bu baax a baax ci sunu teew ci jataay bi, di ci wane itam sunu mbégte lool ci loo xam ne nag moom ci sunu xol lañu ko tibbee, ndax day liggéey boo xam ne nii liggéey bu am solo boo xam ne kenn ku ne boo ko xoolee ci sa bopp rek da nga xam ne mbir la moo xam ne lu mat a sonne la, lu mat a farlu la. Dëppoo it ak bëgg-bëggu sëriñ bi lool nag, mu doon loo xam lu mu bëggal boppam la. Yaakaar naa ne loolu moom rek jaroon na taxaw ci, jar na xar ci sa tànk tubéy. Kon noo ngi rafetlu jataay bi tey ñaanit nag mboolem ñi nga xam sama borom teg na leen ci bopp bi, yal na sama borom guddal seen fan te wéral seenu yaram ba li ñu naal te fas ko yéene jëmee kanam, ñu def ci lu kawe seen njort lool. Di ko ñaanal mboolem ñi nga xam ñi ngi seen ginnaaw nag, ànd ak ñoom liggéey bi. Noo ngi sant ñëpp tey ñaanal ñëpp sama borom defal ñu ak yokkute ba lépp lu nu ci yéene rek nañ ci def lu kawe suñu njort, ba ñi nga xam ne ñi ngi leen ciy dimbali it, yal na sama borom defal ak saafarawu ba ñoom it la ñu yéene ci social bi it, ñoom it sama borom defal leen ko.